Wala loolu ñëpp xam nañ ko. Ñëpp xam nañ ni 7 millions 300 et quelques mille ñooy voté.
Mhm.
Mhm.
Ñoom la ñu woo sax, dañ leen woo, appelé aux urnes.
Mhm.
Du ñëppay dem, c'est clair.
Mhm.
Mooy xam nañ ko, te xam nañ ci biir ñoom ñëpp du ñoom ñëpp ñooy voté.
Mhm.
Mhm.
Te xam nañ ci biir ñiy voté it dina am ñoo xam ne duñ voté niñ leen waxee noonu la ñuy voté.
Noonu la ñu waxee voté.
Mooy di nga gis Alburax ñëw ba ca urne ba, dugal la mu war a dugal ba pare nag daal di tëj enveloppe bi, kole ko.
Kole ko.
Mhm.
Boo ko kolee, xam nga loolu moom daanaka mooy loolu.
Mhm.
Baa mu takk wala sol màndargaay kii mu war a
Mhm.
Wala mu dugal ca ñaari xob, ndeysaan, xam naa xol bi ñaar na ci rek.
voté.
Mhm.
Ah, bañ kii mer, kii mer rek. Man noonu
Mhm.
Et pourtant
laa daan voté de.
Mu jël
Noonu nga daan.
Man
juróomi xob yi yóbbu,
traditionnellement.
ñëpp laay dugal parce que bugguma jël kii kii di ma xool.
donc waaw, jël juróomi xob yi rek yóbbu.
Waaye
Waaw.
Am yërmande.
kii di la.
Mhm.
Waaw.
Yow gisoo niñ koy tegee mami.
Yow kan moo lay fekk ci urne bi?
Waaw.
Ñu teg mami, teg Nabu, teg Pa Ousmane.
Waaw.
Nga ji gis Nabu.
Waaw.
Mami di la xool.
Waaw.
Pa Ousmane di la xool, doo jël yëpp dugal ci biir. Man noonu laa daan def de, kenn du mer.
Mais yow ku lay fekk ci urne bi yow?
Hmm?
Wala yow sa yaram mooy daw ci photo yi rek.
Ci photo yi rek.
Nee na nee na nee na da leen di xool, xam leen da leen di ñeental. Da leen di ñeental dugalandoo ñett.
Wallaay.
Xanaa xamoo looloo tax gis nga bu ñu daan avant, bu ñu daan jublu ci ay élections, ndeysaan, télévision bu mag bi RTS, dañ daan def benn campagne de communication allant dans le sens ñuy jàngal nit ñi ni ñuy voter.
Sensibiliser.
Ni ñuy voté.
Wallaay, dëgg la.
Mhm.
Loolu c'est hyper important, c'est de la pédagogie.
Te loolu dañ ko waroon kii démb.
Loolu dañ ko war a indiwaat.
Mhm.
Démb am na ko ma doon nettali maamam ne mu woowee voté.
C'est que problème bi mooy bu ñu ko indiwaatee jamono bii duñ leen seetaan parce que ñoom ñi leen di seetaan bareetul.
Mhm.
Léegi nañ ko def leen kon nanu ko def benn vente de vidéo, ñu jox ko télé yi, indi ko sans limite.
Nañ ko tas, indi ko sans limite. Déedéet, nañ ko indi sans
Xam nga waa ba waa indi sans limite, indi leen ko sans limite, indi leen ko sans limite,
Mais loolu da daan am. Da daan am, ma gisuma
boo ko indee sans mu
indi leen ko sans limite.
ko, peut-être mu ngi daw ci yeneen télé yi, mais man gisuma ko.
jeex.
Dañ daan def avant
Si, waaye bien sûr
Moom la ñu wax nii, c'est
élection ñu def ay vidéo
mu ngi am d'ailleurs, mu ngi daw sax.
ça, oui.
di ko jàllale, di jàngal nit ñi nan la ñuy voter, waaye sénégalais yi ñoo ko seetaanatul.
Am na.
Ñoom ñu war a bàyyi xel ni voilà, léegi sénégalais yi télé ci poche la ñuy yor.
Waaw, ne dañ koy indi ci télé yi ñuy seetaan.
Mhm.
Donc nañu fexe ba ñëpp jën ci gën cee jot. Ba pare élargir communication bi.
Ci une bi laa bëgg a taxaw bu L'Obs bi. Waaw, dama ci am lu ma ci bëgg a wax rek mu ne.
Une observateur bi
Waaw.
Voilà li mu ne.
mooy fuy le baromètre bi.
Way mu ne en trompe-l'œil.
Mhm, mhm,
Maanaam su waxee foule bi, maanaam ni ñu koy wanee mun na doon luy naxe parce que foule bi du électorat bi.
mhm,
Waaw, noonu la ko.
D'accord nañu, waaye foule bi it am na lu mu doon. Waaye léegi ñi ko amul, non, dama ne ñi ko amul
Mbaa du lu yëngu lu ne la ko yëngale nag.
mhm,
mën nañ ne du dara. Ñi ko amul, waaw, mën nañ ne du tus.
Ñi amul ful bi. Dëgg la.
Ñun dinañ xamee ci sa du tus boobu ni yaa yorul foule rek.
Mhm.
mhm,
Waaw, dinañ xam ni yaa yoru foule, mais dëgg-dëgg mbooloo dafa am solo
mhm,
Surtout mbooloo bu spontané.
ci politique.
C'est ça, c'est une foule spontanée boo xamante ne du daraay
Ouais.
Non, je te dis loolu.
politique raxul ci ginnaaw, du t-shirt, du xaalis, du sandwich, du car rapide te du paas.
Ah non, loolu. Et puis Sénégal lañ nekk, ah.
mhm.
Waaw, fii.
Oui.
Xam nañ li fi daw, ah.
Waaw.
Nit ñi tamit dofuñu, ah.
Déedéet.
Te jamono fi ñu toll nii kenn mënatu la nelaw.
Déedéet, demunu gànnaar waaye xam na nu nu lëwalee, dëgg la.
Waaw, parce que fi ñu jëm la. Waaw, justement fi ñu jëm la moo xam kenn mënatu la nelaw.
Waaw.
C'est-à-dire perception bi dafa dem ba dafa doon lu ne lu maanaam soo ko doon bañ sax dalay foo tourner da nga koy gis.
Mhm. Dafa am fu mu lay orienté.
Waaw, dafa am fu mu lay orienté, te loolu am na lu muy peser sur la balance.
Démb ñu ngi ko doon wax, am na yoo xamante ne forme de communication rek la.
Tey exactement, indicateur la.
Mhm,
Te ñi ciy bàyyee xel sax dem doon de simple observateur da leen di doy sëkk ngir ñu mën a xam ndax fii lay penché wu wala fee.
mhm, mhm.
Léegi nag d'accord naa ni du loolay voté. Liy voté mooy li ñu wax sànq. Ci biir ñooñu nga xam dañoo war a def la différence, fan la ñuy balancer wu.
Mhm. Mhm.
Moo tax
Mhm.
Oui.
ñuy insister sur le fait que ñëpp dañu war a jëli seen carte.
Mhm.
Maa ngi déglu le sous-préfet de
Mais loolooy dëgg nag, loolooy dëgg.
Mhm,
Dakar, Djibi Diallo, maa ngi koy seetaan démb également, muy wax ni en réalité ba tey carte yi ñu ngi ci
Mhm. Mhm. Ña nga fa.
mhm,
préfecture yi.
Mhm.
Mhm.
Te jàpp naa ni te xam nga sénégalais moom mën nañoo bàyyi ba gannaaw suba.
mhm,
Voilà, ñun moom ay adeptes lañ de la dernière heure. Dem na ji lijjanti ji fëx dem jëli ji carte yi.
Waaw, ñu bëgg a fëx dem jëli ji carte yi.
Pour man gis nga suñu fexee ba comme ni ñu ko waxee woon démb, ñu ciy insister, te jàpp naa ne moo ëpp solo.
Mhm.
mhm,
Fexe ba taux de participation bi yegg. Man xam nga gars yi ñuy wax naan ay peut-être bu ñu ko amee 60 %, 60, 65, pour man war nañ dem ba 70, 75 % de taux de participation.
Mhm. Mhm.
Non mami, dina doon lu am solo.
Mhm.
Baromètre la boo xam te ne dina am lu bëri yu mu régler et ça peut même se jouer ci premier tour bu ñu yeggee ci benn niveau.
Bien sûr, bien sûr.
Boo xamante ne am nañ ko en termes de taux de participation.
Mais loolu moo war a tax ñëpp dañoo war a dem voter ji, te toutes les communications yi ñuy def ci élection bi aussi, ça doit aller dans ce sens là.
Mhm. Effectivement.
Te dama gëm ne aussi, Pape Ousmane, yow mënoo dëkk di kaas tout le temps ak di wax ne da nga bëgg soppi li nga xamante ne moo fi nekk Alburax, te bu voté jotee nga toog sa kër te doo dem jëli ji sa carte électeur.
Mhm.
Man damay wax ne souvent, quelqu'un qui ne vote pas, tu n'as pas droit à la parole, parce que yow bokkoo ci décideurs yi, te ñun dañoo war a bokk ci décideurs yi. Mooy ne kenn ku nekk ci ñun war ngaa mën a dem jëli ji sa carte électeur, ba jour vote ba jotee itam nga sañse ba rafet dem voté ji. Ndax loolu la ñuy wax ne comme élection, wax dëgg Yàlla, fête la, ñun ñii ñoo war a am suñu souveraineté wu bopp, coo ñooñu war tànn suñu bopp itam ki nga xam ne moo ñu war a jiite. Bu ëllëgee itam da ngay mën ci réew mi lu waaye wax nga dugal ca sa kàddu, ndax da ngay jàpp ne ba voté jotee voté nga, ba wax jotee wax nga, ba jëf jotee jëf nga.
Mhm. Mhm.
Donc ñëpp dañoo war a gën a góorgóorlu ci loolu, taxaw ci loolu, dem retirer les cartes yi nga xam ne ñu ngi nelaw dans les tiroirs là des préfectures, retirer ko, dem voter ji massivement.
Mhm. Mhm.
Massivement, fexe ba nga yow gis nga responsabilité sax, kenn ku nekk sa koñ nga fexe ba ña nga dëkk ca koñ ba ñëpp voté ji.
Ah.
Mhm.
Parce que ndax am dafa am loo xamante ni du mbiri politique, mbiri destin wu Sénégal la.
Mhm.
C'est la destinée de ce pays qui se joue et c'est en ça qu'on doit choisir un nouveau chef d'État.
Mhm.
Te il s'est passé tellement de choses, le pays a été éprouvé, c'est-à-dire on a trop souffert fan yi ci nga xam ne génn nañu ci at yi ñu mujj nii, ci vraiment somme de choses yoo xamante ne dund nañu ko, te lépp politique rek moo ñu ko teg.
Mhm. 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 Mhm.
Kon nag loolu, boo bëggee dëkk ci réew mi, toog ci bopp koñ yi naan ataaya, nekk ca grand place yaay kaas, yaa ngi dégg, nekk ca marché yaay kaas, ak fu nekk foo mënti nekk di yëngatu, nga ne man dama bëgg lii soppeeku, lii metti na ma, réew mi gisuma ci sama bopp, te bu waxtu tànn jotee doo bokk ca ñay tànn, bu boobaa bu ëllëgee itam bul mere kenn ku dul sa bopp.
Mhm.
Mais nag un
D'accord.
Voilà.
changement, on doit l'accompagner aussi.
Oui.
Il faut l'accompagner, bien entendu.
Mhm.
Changement, c'est d'abord ñun.
Xam nga, tout à l'heure tu parlais de la DGE. Yaa ngi ci doon wax sànq, tu n'as pas eu le temps de développer,
Ouais. Ouais.
Mhm.
mais c'était important que li nga wax ci une direction bu mel noonu nga xamante ne direction générale des élections mooy organiser lépp,
Direction.
Mhm.
ak tout ce qui s'est passé comme antécédent dernièrement, ñoom seen taxawaay dafa war a weesu taxawaayu tontu en fait. C'est-à-dire que ñoom fu mu nekk nii, ñoom double charge la ñu am. Non seulement élection yi ñoo ko war a organiser, mais dañu war a regagner waat la confiance du peuple.
Effectivement.
Exact.
Parce que sur le cas Ousmane Sonko, DGE li mu ci jot a def lépp kenn rafetlu ko ci.
Mhm.
Et malheureusement, on a eu l'impression à un certain moment que même DGE lu muy def dafa mel ni ministère de l'Intérieur moo ko ci soutenir. Aujourd'hui, on a un nouveau ministre de l'Intérieur boo xam ne quand même politique yi seen xel xaw na dal ci moom tuuti.
Ouais.
Mais moom mii nga xamante ne moom mooy directeur u DGE bit ak ñi nga xamante ne ñoo nekk ci structure yi koy organiser, Sénat bi nga xam ne wi ko président de la République Macky Sall changé ba tey,
Thiendella.
Oui.
dégguñu leen ñu ne oh ñoom it yeewu jot na.
Équipe bu Abdoulaye Sylla.
Ah, wax dëgg Yàlla.
Ci lu ngeen ne. Wax dëgg neex Yàlla.
Insister.
Mbadou.
Justin.
Yéen waroon naa tax sax niñ leen falee woon ak coow li ni mu nee woon kur ci palin bi.
Mhm. Mhm.
Waaw.
Waroon naa tax sax ñoom ñu wane ne kat juum ngeen.
Dëgg-dëgg.
Naam, tànn nañ ci anam gi ngeen jàppee ni jaarut yoon, waaye li war ci liggéey bi dañ ko def nu gën bu fi ndiir newoon.
Mu gënee effectivement.
Waaw, doxalin boobu nag ba nii ñuy wax ak yéen ñu ngi leen ciy xaar, parce que Sénat aussi